Leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di Yassine Fall, di ministre de la Justice, ci conférence de presse bi nga xam ne moom la doon amal barki démb, di daan àddu jëmale ko ci enquête yi nga xam ne moom la nguur gi amaloon jëmale ko ci nekk ni kookee di Farba Ngom ci biir kaso bi, daal dinay firndeel kàddu yi nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko, daal di koy jëmale ci ancien président de la République bii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Yassine Fall dafa xibaaroon Sénégalais yi que ne kii di Farba Ngom, ginnaaw bañ ko fekkeek ñaari téléphone, ginnaaw bañ saytu woon ñaari téléphone yooyee, li ni mel mayoon na leen ñu daal di xam que ne kii di Farba Ngom day jokkook ay personnalité yoo xam ne ñenn ñi ñoo ngi Bangladesh, ñenn ñi ñoo ngi Autriche, ñenn ñi ñoo ngi Mali, ñenn ñi ñoo ngi États-Unis, waaye tamit ñeneen ñi ñoo ngi Maroc. Si li ni mel na, kookee di Yassine Fall jaarul woon ci turu ki nga xam ne mook Farba Ngom ñoo doon jokkoo te mu daal di dëkk Maroc, waaye Sénégalais yi daal dinañuy xam que ne kookee du kenn ku dul ancien président de la République bii di président Macky Sall. Te loolee day daal di firndeel kàddu yi nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko, daal di xamal Sénégalais yi que ne jot na ay xibaar yu koy daal di xamal que ne kii di président Macky Sall, donte moo ngi Maroc, waaye nag moo ngi jël ay loxoom di ko dugal ci politiku réewu Sénégal nu muy daal di doxee. Te li ni mel bu ko amee, bu koy def, du ko jéemale si lu dul jéem a faagaagal waa régime bu bees bu daal di nekk en place. Donc bu ñu Yassine Fall xibaaree que ne kii di Farba Ngom day dégganteeg kii di président Macky Sall, te Farba Ngom daal di nekk akub détenu ci réewu Sénégal, li ni mel du def lenn lu daal di firndeel kàddu yi nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko, Sénégal yépp di ko daan dégg.